Mbokk yi, nuyu nañu ñëpp, mais histoire bi leen indil tey, histoire bu doy waar bu am solo. Benn xale bu jigéen dafa sëyi ci kër jëkkëram. Bi mu demee yàggul dara, mu am feebar bu ko dal, mais jëkkër ji négligé ka, jàpp ni day caaxaan, ci ay caaxaan képp la ne, ba mujj gi feebar bi daa mujjee jël bakkanam. Mbokk yi, képp kuy gan ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga teewlu histoire bi, ndax histoire bu am solo la. Da nga abonné te partagé ba ñëpp mën cee jot. Aca gaay, ñu dem. Ndey mi ngi am 28 ans, mi ngi dëkk Géejawaay, fa la dëkk ak jëkkëram. Jëkkër jaa ngi tudd Mamadou ak benn doom bu am 5 ans. Moom bi mu marié dafa jàpp ni léegi mi ngi ci jàmm. Góor ñi ko daan sonal, di ko topp, di ko teg yenn soog yeeg pression yi, yooyu yëpp génn na ci. Léegi mi ngi ci jàmm parce que léegi am na jëkkër te am na ku koy protéger. Jëkkër ji nag, Mamadou, moom chauffeur taxi la. Moom day absent lu bëre, maanaam li muy ne ci kër gi barewul parce que mi ngi ci tali bi di liggéey tout le temps. Te bi muy doog a sëy ak moom, dafa amoon temps bu baax, nekk ak moom ci jàmm ak salaam. Bu ko amee dara lu ndaw lu koy metti, du liggéey, fi lay toog nekk ci wetam di ko wutal ay garab. Lu sëy bi gën a dem, ñu gën a miinante, Mamadou yooyu mu newoon yépp da ciy génn ba set ci wecc. Dem na ba benn instant sax daawul wax ak moom benn yoon, daawul waxtaan ak moom benn yoon. Bu Mamadou daal bu wàccee rek, bu duggee ci néeg bi, tëdd na jàpp ñàmburam. Mais Ndey nag moom, des fois bu nekkee ci néeg bi di jàmbat naan sama bopp day metti wala sama biir day metti, Mamadou daf naan kaa noppil waay, bare nga wax torop te da ngay jàmbat rek. Chaque jour ak ay problème yoo may wax, chaque jour nga ni li yooyu metti, lekk fekk na dara mettiwu la, da ngay théâtre rek. Ci noonu Ndey moom des fois biiram day metti, des fois boppam day metti metti carrément, ba Ndey da koy muñ ba nga xamante ni du ko mën a muñ. Des fois sax Ndey day saigner te du xam lan moo ko waral. Day bëgg dem hôpital, mais Moodu moom daf naan kaa bàyyil docteur yi ñu noppalu, yaa ngi ni bëgg dem hôpital te boo demee hôpital awma lu ma fa yóbbu, maanaam awma xaalis bu nu yóbbu hôpital. Ci noonu Ndey moom fekk na mi ngi deew ak douleur, mais teewut day nangu li jëkkër ji wax, daal di noppi te dëkk ak metitam. Jëkkër ji naan kaa naanal ndox mu tàng, bu ko defee biir bi dootul metteeti. Te fekk na instant boobu Ndey moom mi ngi bëgg deew ak douleur. Bu guddi jotee, Ndey day sentir ni moom jëkkër ji da ko abandonné, day sentir ni moom dafa wéet, ndaxte mi ngi nekk ak mi ngi dund ak metit boo xamante ni moom xamul kañ lay jeex. Te heure bu ko waxee jëkkër ji, jëkkër ji dana wax ba génn ko ci, ba génnee ko ci, te du ko yóbbu hôpital benn yoon. Ci noonu Ndey moom jàpp ni sëyam bii dangay waaru daal. Moom daal jàpp na ni wéet na daal, wéet na lool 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 ci sëy bi. Ci noonu Mamadou moom day guddee wàcc, léegi waxtaanut ak moom. Ndey daal di gën a sentir ab wéetaange ci biir néegu sëyam. Ci noonu benn jour Ndey daal di daanu ci waañ bi, daanu, doom ji daal di koy gis, yuuxu yuuxu papa ji. Papa ji ñëw daal di koy yëkkati, ne ka da nga bëgg rey sa bopp xanaa, li ngay def nii mooy lan? Daal di koy jël teg ko ci kaw lal bi. Papa ji moom dafa jàpp ni Ndey day théâtre, te fekk na ni Ndey wérul. Ci noonu benn sëram Faatu daal di ñëw seet si Ndey, mais bi mu gisee Ndey dafa soke, dafa am lu ko jaaxal, ndax état bi mu gisee Ndey, Ndey amatul benn yaram, Ndey mi ngi ngiis di jeex rek. Ci noonu sër bi daal di koy jël yóbbu ko centre de santé bi nekk Dalifort. Bi mu ko yóbboo, médecin yi daal di koy defal analyse yu baree baree bare bare. Bi analyse yi génnee, médecin bi daal di sëngeem ni ka Ndey mii kat dafa am cancer de l'utérus boo xamante ni dafa avancé, maanaam cancer bi gañe ne ko lool parce que dafa yàgg ci yaramam bi te kenn indiwu ko kër docteur ba nu mën a xool ko pour mën a faj cancer bi le temps que muy avancé. Mais fi ñu toll nii tembe tembe tembe, cancer bi da ko gañe carrément. Ci noonu Faatu mi ko yóbboon hôpital di jooy jooy yu metti, fekk na Ndey moom jooyut, deful dara, mi ngi ni nemm jàpp ñàmburam, waxul dara.
Parce que moom feebaram nekkul surprise ci moom. Yëgoon na ko, yëgoon na ni biir yaramam am na lu fa nekk loo xamante ni c'est pas normal. Jëkkër jee ko négligé rek ba yóbbuwu ko kër docteur. Ci noonu ci lan ko entré quelques jours ci hôpital bi, mais jëkkër ji moom benn yoon la fa ñëw, te bi mu ñëwee ci catu lal bi la toog, gêné wu loolu. Yàggu fa sax, dafa toog rek simlaak saala, mu jóg ni day dem. Bi mu demee, ay xarit yi buñ ko laajee ana soxna si, daf leen di tontu: "Ah, kooku de dara jotu ko, mi ngi foofu rek di théâtre." Te fekk na ni xamul ni jabaram, soxnaam dafa am cancer bu avancé lool, boo xamante ni tey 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 mën na ci ñàkk bakkanam. À tout moment cancer bi mën na ko jëlee àdduna, te moom xamut loolu. Ci noonu ndey moom mi ngi gën a sonn, dem na ba yaram bi mënatul def dara, pour mu nooyi sax problème la, day souffre lool pour buy noyyi. Ci noonu ndey daal di ñibbiwaat këram, parce que amatul xaalis bi nga xamante ni dana ko permettre mu mën a continuer di nekk ci hôpital bi pour di suivre ay fajam. Amatul xaalis benn yoon, te jëkkër ji tamit lijjantiwu ko ci wàllum xaalis. Ci la ndey quitté hôpital bi, daal di dem këram. Bi mu demee, lal bi mu daan tëdd, fekk na ni jëkkër ji moom jël na lal bi daal di koy jaay ci ginnaawam. Maanaam bi mu nekkee ci hôpital bi, mu entré hôpital, jëkkër ji jël na lal bi mu daan tëdd ci biir néeg bi, daal di koy jaay, jël xaalis bi, kenn xamul lu mu ci def, parce que faju ci ndey, seetsiwu ci ndey. Bi mu benn yoon bi ndey nekkee ci hôpital bi, bi muy ñëw indilu ko sax banaana wala dara, daa ñëw rek toog daal di dem. Bi ndey ñibbisee gis loolu, ci la ndey tëdd ci coin kër gi ci benn roq. Bi ndey tëddee foofu ba guddi gi muy taw, ndey jaaxle loolu ak feebaram. Ci la jëlee loxo doom ji ni ko: "Bal ma àq, bal ma àq bu baax a baax." Ci guddi googu la ndey ñàkk bakkanam. Malgré ndey feebar na, mais souffrance bi nga xamante ni jëkkër ji teg na ko gën na ko yokk, maanaam gën na ko jële ci àdduna bi. Yow sa soxna mi ngi feebar, tëdd hôpital, nga war ko faj, fajoo ko. Lal bi nga xamante ni moom moo ko jëndoon ci xaalisu boppam di ci tëdd, nga ci daan tëdd ak seen njaboot, mu dem hôpital, nga jël lal bi daal di koy jaay. Loolu rek mën na rey ndey. Te ndey moom ndekete dee na bu yàgg, day dox nii rek, parce que li ko jëkkër ji di def, maanaam loolu jàmbur sax wala koo xamul sax wala koo bëggut sax doo ko def, asuma laa koo xamante ni ñëpp ñëwoon taxaw bëgg mu dàq ñëpp ni yow la nga def ko jëf ji. Maanaam day deewu ndey mooy doog a confirmer rek, mais ndekete ndey moom dee na bu yàgg. Ca suba ga dëkkandoo yi ak quartier bi ñëpp danoo soke ni waa lu tax kenn defu ci dara. Xale bu ndaw la woon. Ci noonu Mamadou moom waxut dara, mi ngi dox di dem ak a ñëw. Ci noonu ci lay doog a remarqué ni moom kat moom moo bàyyi kii wala moo sàggane soxnaam ba mu dee ci loo xamante ni amaana bu ci farlu woon, bu ci defoon fullaam ak faydaam, du am, du deewee nii nii. Ci noonu Fatou daal di jël xale bi nga xamante ni ndey moom la am ak Mamadou, daal di woo quartier bi ñi fi nekk ñëpp, daal di leen wax histoire bu ndey bi ak Mamadou bi ni mu demee carrément, li Mamadou négligé soxnaam ba mu ñàkk bakkanam, mu expliqué ko quartier bi yépp. Ci noonu ci la waxee jeune quartier bi ni leen: "Déglu leen seen yaram, bu leen xaar seen jëkkër mukk ci dara. Ku ci am loo xamante ni yëg nga ko ci sa yaram, na nga dem hôpital ñu xoolal la ko bu baax, parce que loolu moom moo dal ndey mi ba tey mu ñàkk bakkanam, te jëkkër jaa ngi ne la di triste tristulu, te lépp moo ko waral." Ca suba ga ci dëkk bi yépp, géejawaay gi yépp, loola ñuy waxtaanee, di xool jëkkër ji bët boo xamante ni mooy kii kat moo sàggane soxnaam ba mu ñàkk bakkanam. Fu mu génn, fu mu tourné ci quartier bi, bët yooyu lañ koy xoolee. Mbokk yi, li nu mën a jàngatee ci histoire bi mooy ku ci am sa soxna, nañ ci góorgóorlu Def ci sa kéemtalaay kàttan balaa réccu wees, parce que Mamadou mii amaana bi ndey mii génnee àdduna, buñ ko ko joxaatoon, amaana dana ko toppatoo ba nam ca defoon du ko ca defaat. Aca mbokk yi, lii la leen indiloon ci histoire. Ba beneen ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen histoire. Aca, jërë ngeen jëf.